Xibaar yi ak sëñ Cheikh, ñu tàmbale ko Commission nationale des droits humains. Ñoom ñu ngi naqarlu faatub Bassirou Diop fële ca diwaanu Ndar.
Soxna si ko jiite di Amsatou Sow Sidibé jàpp ni daal amul benn prisonnier boo xam ne war nga ñàkk sa bakkan ci biir kaso. Moom démb ca ba ñu doon sargal, maanaam célébration Déclaration universelle des droits humains, nee na fa daal régime bu bees bi nag jël nañu bu baax en compte mbirum droit de l'homme ci référentiel 2050. Démb lañ doon amal benn rencontre boo xamee ni dañu ci doon weccee xalaat. Bassirou Diomaye Faye, njiitu réew bu Sénégal, di ñaax yeneen njiitu réew Afrique yi ñu jàppale ndaw yi ci wàllub liggéey, ci wàllub opportunité, muy vision boo xamee ni daal nee na fu muy jaar ci mbirum accélération mise en œuvre agenda 2063 lay doon. Moom président bu Sénégal doon participer ci conférence sur l'éducation, la jeunesse et l'employabilité fële ca Nouakchott la amee, fële ca Thiel Cubalel Lao, ca département Podor la nekk. Foofu nag tey élèves yi nee nañu duñu dem jàngi, dañuy grève. Li ko waral nag mooy seen professeur philosophie la ñu affecté, jëlee ko ci école ba. Ñoom nag nee nañu affectation boobu mënuñu ko comprendre benn yoon. Ñu jeexalee ko ci wàllu tàggat yaram ak ville de Dakar bi nga xamee ni démb dañu ko daan ci ñetteelu match de poule am ci digganteem ak Al Ahli la. Al Ahli daanaka nekk favorite compétition bi, daan leen 61-46 ak doomu Sénégal bi di Didi Kane dugal 19 points, 14 rebonds. Daanaka moom moo daan sërëm yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon en face, moom international sénégalais boobule. Entraîneur bi nag gis na ay motif de satisfaction ci match bi, di envisager nag sereinement quart de finale bi nga xamee ni ñi ngi koy waajal ñoom ay si AS Ville de Dakar, soxna Naata.
Merci beaucoup sëñ Cheikh. Ci ñaareelu pàcc bi, à partir de 8 heures, dinañ yaatal xibaar yi. Ginnaaw loolu sax, ci ñaareelu pàcc yi dinañ dalal Penda Seck Diouf, moom moo jiite Synergie des organisations de la société civile contre les violences faites aux femmes et aux filles. Dinañ waxtaanee ci kanam ci campagne 16 jours d'activisme yi jeex ak li nga xam ne moom lañ ciy def ni bilan. Et puis suñu gan tey jile ci àllarba bi, Seydou Bokoum la, moom moo jiite wala boog mooy vice-président Laboratoire de recherche monétaire. Dinañ ko dalal booru 8h45 minutes. Ñu soobu léegi ci xibaaru biti réew yi. Ñu dem fële ca diwaanu Guinée, sëñ Cheikh, wax ci benn ONG buy wax ni am na lu toll ci 150 nit yu faatu ca Nzérékoré.
10 fan a ngi nii ginnaaw bousculade bu doy waar boobu moom foofu ca Guinée, ci tournoi boo xam ne dañ doon sargal njiitu réew ma di Mamadi Doumbouya. Gouvernement ba nag moom ma ngay wéy di maintenir le bilan provisoire bi nga xam ne ni moom la joxe woon, muy 56 morts, 56. Waaye yéen ci ONG ya fa nekk nag di défendre droit de l'homme, ñoom nee nañu bilan bi dépassé na sax 150 morts. Gouvernement bi nag annoncé na ubbite benn enquête ak commission d'enquête boo xamee ni présidence de la République foofu moom moo ko teg. Dañuy dem fële ca Soudan. Foofu tamit guerre ba ma nga fay taxar naase, ndaxte nee nañu démb ak bërki démb ak démb daanaka lu toll ci 100 rek lu ëpp genn wàll ci ay nit faat nañu leen foofu ci bombardement yi nga xamee ne armée ba ak force paramilitaire yi la ñu jàpp ni ñoom ñoo ko def foofu ca Soudan la. Ñu dem ca Tchad. Foofu nag armée bu France ma ngay commencé di fa jóge, ña ngay entamé maanaam seeni retrait, ndaxte France moom moo décidé lu ni mel ginnaaw rupture accord yi nga xam ni moom moo am ci seen diggante ak Niger, maanaam rupture accord de défense et de sécurité. Début retrait yi nag lu historique la, ndaxte c'est pas nag la première fois muy am foofu ca Tchad. Bu njëkk bi 1976 la amoon ci sàkkute Félix Malloum, nekkoon na njiitu réew ba ci jamono yooyu le. Waaye ci même at bi la ñu dellu si waat, ndaxte Tchad ci jamono jooju ay rebelles yu bokk ci Front de libération nationale du Tchad ñoom ñoo leen sonaloon ba ñu dellu si waat ca dëkk ba ca Syrie. Ñoom nag tabb nañu njiit lu bees. Rebelles syriens yi nga xam ne ñoom ñoo daaneel nguuru Bachar al-Assad Ñoo fal kii di Mohamed Al Bachir mu jiite transition bi, dina dem ak moom nag ba 1 fan ci weeru mars 2025. Jeexale ko ci wàllu tàggat yaram ak Ligue des champions. Démb Paris Saint-Germain ak Real Madrid duggaat ci course bi ngir qualifier ci huitième de finale yi. Démb Paris dafa dem Autriche daan Salzbourg 3 bal ci 0. Real Madrid moom fële ci Atalanta la dem daan leen 3 bal ci 2. Brest nag daanaka moom mooy surprise compétition bi, ndaxte ñoom qualifié nañ pratiquement ci prochain tour bi. Li ci des nag mooy qualifié d'office, bokk ci huit premiers yi. Loolu nag ñu ngi ko def ginnaaw bi ñu daanee PSV Eindhoven 1 bal ci 0. Brest ak doomu Sénégal yi fa nekk di Ñaxate Ndiaye ak Abdallah Sima, soxna Naata.
Merci beaucoup, Cheikh Tidiane Diawo ci.